Waaye nag ñu ngi Saalum, waaye àddina yépp daje nañ fi. Maa ngi nuyu sunu buur yi nga xam ni mooy suñu sag. Yàlla dogal juróom-ñaari buur yi ñu fiy sargal tey, ku ci nekk borom cër la. Waaye ñetti buur yi fi toog tey di buur Saalum ak ay chef de province am, ñoom ñetti ñëpp dañu sant Mbodj. Kon su ma toogee taxawee fii, mënuma taxaw man kenn di wax, ndax du parolu Bambey, du parolu Dakar, du parolu Waalo, dafay parolu képp ku sant Mbodj. Ñu jàkkaarloog suñu ñetti sak yii ñu sant Mbodj, yàlla na manto bi yàgg. Moo tax ma ñëw Linguère Mariama, yow Linguère bu mag nga, mais dañu am beneen Linguère aji na fi Mbodj. Loolu won rek buur Guédel ni ko su wootee ñëpp daañ ñëw. Taxawaay bii symbole la, waaye waxuma la ñu nekk Sénégal, mais même diaspora bi buñ ko yaataloon ñu ñëw. Aïssatou Mbodj a ngi nii ci sama wet, jóge France. De façon symbolique mu représente la diaspora. Yow nag Mbodj da ngay suñu fierté. Bi mu jotee rek nga nekk buur Saalum, ndax buur Saalum daf laa jur nga sëtu ci buur Saalum. Tey ngay sargal Guédel te toog di Guédel, te lépp di benn, ndax lépp ci jigéen la jóge. Dafa am bi ñuy def la loi sur la parité, benn sëriñ bu baax ci Touba ni ma fii sëriñ bu fi baax dañ koy dàkkantele sa yaay, waaye sa maam Kumba Dàgga joxe ñaawut, joxe saa jukka, joxe Guédel, li mu defal Saalum rek la Aram Bakkar defal Waalo, ndax dafa joxe wéerim Aram Bakkar, joxe njaag Aram Bakkar, joxe naatu ga Aram Bakkar. Lam waroon naa falu, waaye ñetti magam falu 100 at mu woo géwël yi ni leen su ma su ëllëgee ki si biir ngeen xam ne waroon naa falu, waaye ngeen ni leen ñii ñoo yàgg ci nguur gi, ni leen lam gàlliwul dafa wuute, ndax 100 at kenn mënu koo xaar. Kon Mbodj, loolu nga symboliser tey, li nga incarné tey. Sant Mbodj, ku sant Mbodj daf ciy gis boppam, parce que bi ngay laataa nekk buur Saalum da nga doon nit ku diiñ, nekk nit ku baax, nekk un homme de culture. Te waxtu wu ñu waxee culture wax ancrage culturel, waxtu wu ñu waxee culture wax ay valeur, waxtu wu ñu waxee culture wax la noblesse, nga incarné ko nag. Ba tey ngay buur Saalum, takk sol manto bi. Mariama Ndiaye mii nga xam ne mooy sa lingeer, ñun dañu daan defal teraanga ndax moom doom yi mu jur, waxtu wu ñu defee xew ca Ndakaaru dañuy defal teraanga ndax xam li ñu bokk ak moom. Kon nag Ndiaye, ànd bi yàlla na yàgg. Yow nit ku baax nga, nit ku baax a baax nga. Maa ngi nuyu buur Joñik ma Kumba Mbodj di sunu xarit, di nuyu Babacar buur Gànjaay, di la andil nag nuyoo Mbodjeen yépp. Kii nga xam ne moo yore grande famille Mbodj di Pape Diomba, yow xam nga ne loo nekk mu nekk ci, bëggul woon kenn des Dakar. Délégation Bambey, Abdourahmane jiite ko ak Xawsu Mbodj, weesu nañ sax fu ñuy génnee, ndax de booy génn di defal grande famille Mbodj, di taxawu Mbodj ba am ay doom ñu ñëw ànd ak yow, defe naa war nga noppal. Cendee la jóge Thiès, kooku moom c'est la noblesse personnifiée. Barki démb bi El Bachir doomam amee doctorat, dama ko ni faaw say doom di góorgóorlu, parce que yow yaa jël le nom de Mbodj porté ko, te noowu Mbodj ku ko porté rek sonn nga. Man de xam naa ci dara, parce que yéen seen giir gu baax gi man rek maa ciy politique. Politique bi may politique nag sonal ma lool, parce que politique mbalka la moo xam ni lu nekk ngi ci, te yéen seen sant dafa seexlu, Mbodj dafa seexlu. Ma sonn lool pour préserver ko, may góorgóorlu lool pour préserver ko. Yàlla na ma ci Yàlla dimbale, parce que yéen seen sant àndul ak dara. Seen sant c'est la noblesse, seen sant c'est l'élégance, seen sant c'est l'amitié, la fraternité.
Yéen Mbooj ngeen sant. Te nag ñun dañu am ci buur yi, parce que ñeent ñi Jogob jur, Mañ Jogob, Sengaan Jogob, Ndeene Jogob, Makumba Jogob, Kor Ndaama door a ñëw ci ñetti doomi Kumba Dàgg yi, muy Ñaambu ak Sadio Ko ak Gédel sa maam di sa turandoo. Toogaay bii nga toog, toogaay nga fi toogaay bu diis, ndax ki nga wuutoo tax. Gédel sa maam ñaar rek dox seen diggante, waaye nag nga porté haut le flambeau. Symposium bi liñ fiy jële Gédel, ñu ngi lay ñaan ñu archiver ko, ñu ngi lay ñaan ñu partager ko. À l'heure du digital, à l'heure du partage, da xale yi dañu war a am référence. Te yu mel nii mooy indi référence, parce que bu jom jeexee, dëkk bi jaxasoo. Sa maam daf daan wax naan bu baadoola faloo wala kaana am dof yi génn, foog gor sonn. Kon foog nga partager lii nga xam ne ay référence lañu, ñu cité leen ak sunu mbokk yi nga xam ne ñoo ko fiy wax tey, muy les historiens. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di la gërëm Gédel, di gërëm initiative bi, di ko saluer. Ndax Kumba Njaay Mbañik moo jur Sambooj muy taawam, moo ñëw Saalum, mu teg ci Bambooj, mu des Louga ñang Bambooj, mu teg ci Njaag. Njaag nag Gédel moo la booleeg ñëpp, parce que Njaag moo jur Xureja Mbooj Njaag mi jur Fatma Cubbu, moo la jox ay damel, moo la jox ay teeñ, mooy maamu Lat Joor di maamu Seynabu Jóob mi nga xam ne moo jur Alburi. Faaleen yëpp, damel yëpp, Njaag ci Njaag lañ sëtu. Mu jox la Sandoxo Kumba Njaay Mbañik, wëlbati ku jox Coro nàmp dal, parce que sama maam mooy caat muy naatu ga ko de ko Njaay Mbañik. Waaye Coro nàmp dal moo sëy kër Beeco wujjeeg ndate yàlla sa beneen maam. Donc waa kër ñebbe ko li sosu ci ñooñu. Ma Mbodj Malick mooy le dernier barak di maamu Nafi mi man la bokkal géño, ndax Kodde Yërim Kodde far bunde Yërim Kodde Mbodj, mais bàppa ji dafay ustaas, daal di ne comme moom ustaas la, daf ciy boole Seydina. Te Yërim Kodde moom c'était un sanguinaire, falu jaraloon na ko lu nekk. Moo jur ndiggi, mu jur naatu ga, ndiggee jur naatu ga, ndiggi moo dëgg, moo dëkk mooy ndiggi Fatma Ngoor, ñoom ñu ngi dëkk Njànge. Mu jur naatu ga, mu jur Farayetta, mu amaat doom tudde ko baayam naatu ga, mu jur Abdou Xaali Coro sama baay. Abdou Xaali Coro moo jur sama baay Amadou Mbodj Fama Gaye. Kon ñépp nga bokkal, da nga seddu ci mbooj gi ba wëlbatiku. Loolu waa kër Kumba Njaay Mbañik yooyu ñoom sama yaay la ñu bokkal. Man maa sant Mbooj, loolu tax na fi di sama tànt, ndax sama yaay sama sëtu papa la. Aram Bakkar mi ma la doon wax, ma wax la tam nu ma ci sëtoo, muy Njaag mi jur kàjj naatu ga, mi jur biriyoog mu Mboj Fanta, mi jur naatu ga Aram soxna, moom lañ ni moo des Bangoy. Bi ñu defee piège Sidiya, moom moo fa des ndax c'est son cousin. Naatu ga Aram soxna moomu bu doon xeex la, wàllu yépp la bokkal, waaye nag dañ ko piégé, mu des Bangoy. Moo jur Fama Gay mi jur sama papa. Kon loolu laa bokk ak yow, bokk ak Sénégal, ngay mbokkum Sénégal yépp. Kon nag Saalum gii nga téye te nag ñun nag yow la ñu reconnaître, ñun dañuy reconnaître ci yow, ñun dañuy am fierté ci yow. Di ñaan Yàlla, yàlla na manto bi yàgg. Mariama Ndiaye, ñu ngi lay ñaanal. Ndiaye, yow itam dee ñu ñaanal, ñu di la ñaanal Yàlla bàyyi la ci sunu kanam.